Salaamaaleykum, salaamaaleykum, salaamaaleykum. La table de Khady, la table de Khady ñëwaat na de. Man daal tey moom dama fi def rek ay petit caillou, waaw, croquette. Ku mu neex wax ko croquette, noo ko sentiree rek, ndax yëf yi moom jafewul. Voilà, ndogu rek spécialement bu simple rek, vite fait bien fait. La table de Khady laa wax, tout est possible. Voilà, fii dama def 300 grammes de farine ak 75 beurre, 75 grammes. Voilà, fii moom benn œuf entier la ak benn jaune ak 70 grammes sucre. Voilà, sucre vanille. Tuuti levure laay def fii rek ci pâte bi, parce que levure bi du bari, ndax dafa war a xaw a wow noonu pour ñu koy croquer noonu. Voilà, bii moom sucre vanille la, gis nga, sucre vanille aromatisé la. Voilà, essence banane tuuti, ku mu neex def vanille, coco. Lait baa ngi nii. Voilà, def naa ci tamit muscade. Voilà, table de Khady laa wax de, tout est possible. Daal luy bégal gaay yi rek laay def, ndogu rek bii spécialement mu simple, neex, saxaar xeeñ lu neex, gaay yi kontaan. Moo ma fi tax a toog de, pour gaay yi bég rek. Yëngal, waaw, battre ko, sucre bi mën a seey bu baax a baax a baax a baax. Waaw, balaa loolu xaaral ma ñëw nii ci kii bi. Pâte bi moom dafay xaw a jël comme pâte sablé bi boo koy defar rek. Beurre pommade bi la, beurre bi warul congelé. Pâte sablé bi yooyu yëpp dinaa ci ñëwaat sama gaay yi. Voilà, nii la, defar ko nii, sablé ko. Boo paree dañ ciy boole beneen mélange bi rek. Tey nag baat bi daa xaw a dee tuuti rek. Waaw, tey moom mooy loolu. Voilà, def fi benn beñe rek, comme man moom dama bëgg beñe, yàqu ci dara. Mi ngoog. Lii de laa wax, la table de Khady de laa wax, man waxuma leneen. Sama gaay yi maa ngi ñëw de, bagage su sew sewaan yeeg lépp a ngi fii. Waaw, comme nii la moom, ci koor gi lañu nekk, recette koor gi la ñuy génnee rek. Waaw, bu ñu paree nag moom, ba ma génnee yeneen yi dina mel ne ba ngóor jaaye woon mbaam ba ne nopp yi bokku ca, ndax man moom sama yëf moom bëgguma mu oyof wala simple. Dina simple sax, mais dama bëgg nag mu xumb neex, xam nga. Waaw, ay façon daal, man toujours maa ngi créer animation beeg lépp ci biir. La table de Khady laa wax, tout est possible. Sel nag lu mu bokkul moom du neex. Tuuti pincée de sel rek. Voilà. Ayca, voilà, ci plan de travail bi laa ko defee nii rek. Ayca, sotti tuuti. Ayca, voilà, gis nga fu mu ne mélange bi ci boppam commencé na jàpp te dara xewagul, ak nécessaire yi ci nekk fu mu nekk fii yëpp a ngi xeeñ xunn ak xeet gu neex. Waaw, na neex rek. Man daal loolu laa wax, na neex rek ngeen kontaan les amis. Ay ca mi ngi nii, nii rek la, simple ba dee.
Pâte moom boo ko dee def, bu la ci kenn nax, teg ko ci sa plan de travail rek, li nga ko laaj yëpp la lay joxaat. Ay ca ay façon la rek, léeg-léeg nga cabaxal ci yenn yoo xam ne da koy gën a neexal. Loolu laa gis man. Waa dama ne la table de Khady laa wax. Tout est possible. Ayca, li des duma ci bëgg a bàyyi dara, ndax mélange bi moom neex na neex goo xam ne nay naa cee bàyyi tuuti. Voilà. Liggéey ko nii fi mu nekk, dañ koy travailler nii ba lépp doon benn boule, ñu daal di tàllal, rëdd ko ay bourdin, dagg ko dagg yu ndaw, dégg jàmm. Waaw, man la table de Khady laa wax. Waa les amis, di leen fàttali wax rek abonnement yi, de leen abonné di partager. Waaw, dañu ne la table de Khady lañu wax. Des na dolli ci tuuti ndox pour li ci des rek mën a dem. Voilà. Rek koor gi moom doole gi day xaw a néew tuuti, waaye dara dinañ ko jéem pour gars yi kontaan rek. Waaw, man la table de Khady laa wax. Tout est possible. Bu xawee des ni tuuti rek, dolli tuuti meew rek, am na ci yoon, tuuti rek. Voilà. Mais mes amis, bu koor gi weesoo incha allah maa ngi ñëw ak yeneeni façon ak yeneeni facette pour bëgg ngeen bëgg rek. Tout est possible. Ay. Voilà, léegi pâte baa ngi nii, ñu koy may temps tuuti mu reposer rek fii ak 5 minutes. Ay. Waa les amis, à suivre, maa ngi ñëwaat. Tey moom dama koy def ñetti étape lay dagg vidéo bi coupe par coupe. Waaw, yooyu moom ci samay façon bopp la rek. Di leen wax ne les amis, à suivre.